Wér. Ñi ngi ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñi ngi ñaanal Sëriñ Salihu Touré, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ñëw tey jii ànd ak Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ Moustapha yabal ko mu ànd ak ay rakam. Sëriñ Modou Mbacke mi ngi àndandoo ak Serigne Abdoul Ahad Mbacke rakam moom Serigne Moustapha am Cheikh Abdoul Ahad, waaye mu ànd ak Serigne Abo Souhaïbou Mbacke moom Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad, ak rakam Serigne Mountakha Mbacke moom Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad, ak rakam Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad. Kon loolu mooy kilifteef bi nga xam ne Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad moom la yabal Serigne Modou Mbacke. Waaye Serigne Modou Mbacke ànd ak délégation fédération bi nga xam ne Serigne Modou Sylla président bi moo ko jiite. Serigne Modou Sylla ànd ak Seydina Serigne Modou Sylla ànd ak Serigne Moustapha Dieng, président commission culturelle ci fédération bi, ànd ak Serigne Abdoulaye Gueye Bassirou mi président commission sociale ci fédération bi, waaye mu ànd ak Serigne Fallou Diouf di secrétaire administratif ci fédération bi, ak Serigne Thierno Diakhaté bokk ci communication bu fédération bi, ak man mii Mame Gor Fall, ak Serigne Khadim Gueye mu jóge ba Dakar ñu fekk ko fi, mu àndandoo ak Serigne Abdoulaye Touré Yaate ak Serigne Dame Kane ñu jóge Dakar, ñoom it ñu bokk ci commission relation extérieure ak intérieure. Man mii Mame Gor Fall it ma bokk ci commission communication ak relation extérieure ak intérieure. Ñu ànd itam ak Serigne Abdoulaye Diakhaté, ànd ak Serigne Khadim Tanden ak Serigne Fallou Dieng. Kon lii mooy délégation bi nga xam ne ñoo ñëw ci ndigalul Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke di Serigne Seydina Alioune Mbaye, ci njiital Serigne Modou Mbacke ni ma ko limee ci lu yàgg. Waaye gàmm gu jot ñu nekk ci kër Serigne Moustapha di fa amal ay kuréel di ko taxaw ci at yu yàgg. Mbooleem liggéey boo xam ne Serigne Moustapha woote na ko Fathul Wahab, dinañu àndandoo Seydina Alioune Mbaye ànd ak mbooleem mbokki taalibe yi ak soppe yi ñëpp ñëw nekk ci liggéey ba. Ñu mën cee lim lu bari, waaye ñu tënk ko rek, lu mel ne liggéey toolu Daaru Salaam mbokki barga, bisu xasida bi ñu génn, ak mbooleem ndigal loo xam ne fédération bi jote na ko ci Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Dañuy gis taxawaay pas-pas ak pasteef bu mat sëkk dañu ciy wane. Fii la ñuy jëlee oto départ àndandoo ñëw ci mbooleem ndigal lu Serigne bi joxe. Loolu ñu koy seedelaat mbooloo mi yépp. Seen taxawaay ci liggéeyu Serigne bi fés na taraañeeku te am solo lool. Seydina Alioune Mbaye, fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim ci njiital Serigne Modou Sylla, ñi ngi lay santaat di la gërëm ci àndandoo gi ngeen àndandoo ci liggéeyu Serigne bi, te nga am ci pasteef bu mat sëkk, yow ak kuréelu Fathul Wahab gi nga àndal ak mbooleem soppe yi ñëpp. Am ngeen taxawaay bu rafet bu am solo ci liggéey bi, di ci wane njàmbaar ak pasteef bu mat sëkk. Xam naa damay wàccee kàddu yi foofu rek, jox Serigne Moustapha Dieng, président commission culturelle bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, mooy ñëw yëkkati ay kàddu, di kàddu yi ndigal loo xam ne Serigne Modou Mbacke moo ko jox, muy kàddu yu jógee ci Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad.